Asalaamaaleykum mbokki internautes yu KSTV, tey jii ñoo ngi fii nii si place Cheikhouna parce que yéen fi waxtaan ak moom. Fekk nañ fi si place am mu toog, ñu bëgg waxtaan ak moom si naka lay dundee fii nii si place am bi, wàllum teg pose, ñu koy waxte ay pose yooyu noonu, teg xeef ak ba si ay weeg yooyu noonu, moom nu fi dundee. Moo tax tey nag ñi ñëw, képp koo bëgg xam ne bëgg ngaa xam loolu rek, déglu ñu topp ñu ne. Kon nag DJ topp ma ñu dugg si biir waxtaan ak Cheikhouna moom naka lay dundee fii si place am, teg xef yeeg yëpp noonu. Kon nag ñu dem si biir. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, tur bi ak sant bi.
Ñu ngi lay fay, man Cheikhouna laa tudd, sant Sarr.
Cheikhouna Sarr, Cheikhouna Sarr, yéen naka ngeen di dundee métier bi di mbirum pose fii nii seen place bi?
Fii ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi liggéey, ñu ngi suturaloo, ñu ngi joxe. Fii ñu bëri ay responsable lañ, ay borom jabar lañ, di gérer seen kër, bu ñu xëyee joxe dépasse, doogay ñëw liggéey si. Te fii ñu ngi suturaloo, ñu ngi suturaloo nice. Waaw, fii ñu si bëri ay borom jabar lañ, ay borom njaboot, te ñu ngi leen di gérer ni leen war a gérer.
Mais métier bi moom yan moment la gën a dox?
Doogay yan moment la gën a dox? Métier bi bu dul événement nii, weekend yi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche la gën a dox nag, mais yeneen jours yi dina tane. Mais loo nekk nag moom Yàlla la siy jàppale, même yeneen jour ordinaire yi sax dina tane si ñun quoi. Mais saa yu neexee su naqaree dañuy sant Yàlla rek.
Mu mel ni weekend daal moom ngeen di gën a sentir seen bopp yéen si métier bi.
Waaw, weekend bi waaw, day neex moom trop, day neex trop. Weekend moom day neex trop, waaw, bañ yëg ko ñun ñëpp, waaw.
Mais yéen yan genre client ngeen am?
Ñun client yi moom doy na waar, façon client bu ne ngay gis. Des fois di nga fi gis client bu ne, da ngay gis client boo xam da nga koy liggéeyal sax ba pare mu ne la lii lañ waxante, xuloo ak yow. Bu ko defee yow mi nga xam ne liggéey kuy liggéey moom di ngay gis lu nekk, mais boobaa yow yaay comprendre, xam ne yaay liggéey, yaay wut, daal di comprendre quoi, dawal compréhension.
Mais yéen bu ngeen dajee client yi tàng yi, naka ngeen di réagir noonu? Des fois da gis comme ni nga ko waxee léegi, da gis client yoo xam ne da ngeen def pare ñu ne est-ce que lii la ñu waxante woon ak loolu, di leen jéem a tegal yu tàng quoi. Naka boobaa yéen en tant que liggéeykat yéen naka ngeen di réagir noonu?
Boobaa ñun fekkee ni da daa ñëw nga liggéeyal ko ba pare mu ne la lii lañ waxante woon te waxante woo leen woon loolu, te yow yaay defal compréhension rek, xam ne jigéen la, jigéen matul, jigéen matul de. Te jigéen moom maa day taali, jigéen moom baax na sax ndax suñu yaay jigéen lañ, mais jigéen am na si jigéen yoo xam ne bu ñëwee fii lu leen neex la ñuy def, mais ñun ñooy dawal compréhension rek, comprendre, xam ne kuy wut moom di nga gis lu nekk, mais yaay gumba taxlu rek, waaw.
Yéen xef yi ngeen gën a li ëpp lu ngeen def wala tatouage ngeen ëpp lu ngeen def yéen?
Ñun lépp la ñuy def, dañuy def xef, dañuy def ongle simple, dañuy def ongle permanent, dañuy def ongle gel, dañuy def tatouage bu xonk bi pour kuy xew, lépp la ñuy def.
Mais yéen est-ce que yéen def ay déplacement si biir dëkk bi? Des fois gars yi ñu leen di jël wala lu ngeen jël pour am seen xew wala na la kaay yow laa jël spécial journée wala?
Waaw, dañuy def déplacement fii, da ngay gis kuy dem déplacement ba Mbour, ñi dañuy dem déplacement ba ay Fouta, ñi dañuy dem déplacement ay Barkel, Barkel dëkk Saraxule yi, ñi dañuy dem déplacement ba ay Mbour, dañuy def déplacement Louga, bëri na ñu fay dem déplacement, même Touba dañuy jël déplacement. Waaw, ñun dañuy def déplacement ci biir dëkk bi fu ne, man fu ne laa dem déplacement. Waaw.
Fan nga ëpp yaa ngi dem si ville yi wala yan daal, comme da nga dem si village yi wala ak ville yi, fan nga ëpp lu ngay def li ngay def sa sortie yow?
Man nag lu ma sama sortie yu ëpp nag daanaka Dakar la, déplacement yi ma ëpp yu may dem daa ay Ouest Foire, barki Demba Ndiaye cité université laa demoon, ah ay Yoff, côté yooyu daal laa ëpp lu may dem, ay Géejawaay yi dama fay dem, damay dem Thiaroye, damay dem fépp, mais côté Dakar bi nag laa ëpp lu may dem déplacement quoi, parce que banlieue bi bu ñu si ëpp samay client bu ñu bëggee def dañuy ñëw sama place.
Yow fii client yi ngay jot ay marié ñoo si ëpp wala ay célibataire ñoo si ëpp?
Marié célibataire yi, marié moom célibataire laa ëppale nag moom, mais marié des fois mu am si ay client, mais client célibataire daanaka laa ëppale ñu ma ciy defaral.
Waaw, lan moo tax célibataire yi ëpp marié yow?
Ñu ñoo def parce que célibataire yi ñoo toll ci jànku jànku, te fii moom boo bëgg booy jànku moom boo ñëwee dañ lay defaral ba mu baax, ba tey jii góor gu la gis ñoo leen yokk doole, jaayu ñu leen de.
Yéen daal yéenay jaay xale yu jigéen ñi daal. Yéen di jaay.
Ñun waaw, ñun ñoo leen di jaay, waaw, ñun ñooy jaay xale yu jigéen ñi, ñoo leen defaral ba mu baax, ba ku xale bu góor bu leen gis mën a apprécier.
Est-ce que yow mas nga see am problème si métier bi wala?
Problème waaw bari na de, bari na problème mu client rek, problème mu liggéey comme liggéey bi ñuy def nii, comme client yi ñëw, comme li nga ma laaj sànq rek, problème yu sew yooyu, mais Yow yaay dawal comparaison, comprendre ne xam ne yaay wut.
Yan xeeti problème la?
Waaw, noonu la demee.
Mais métier bi moom, yow ban année nga ci dugg?
Métier bi mën naa yàgguma ci 2020.
2020 nga ci dugg yow. Lan moo la attiré ba nga dugg si biir métier bi?
Métier bi man nag liggéey laa, liggéey naa lu nekk, mais damaa gis que ni métier bi nii mën naa cee jaar profité si bëgg am ci lu ma ci am, nekk si leneen.
Yow daal da nga yaakaar sax tekki fii la gën a gaawee si xeetum pose bi.
Non, tekki nag fu mu gën a gaawee Yàlla rek ko xam.
Non, dama la wax loolu pour da nga yaakaar rek moom fii nga gën a sentir sa bopp daal.
Fii maa fi sentir sama bopp, maa ci faj sama soxla ak di ci faj soxla ñi nga xam ne man ma lañ yaakaar. Waaw.
Loolu daal nga daw jëm si métier bi nii.
ak ku yaakaar Waaw.
Mais avant métier bi, ban métier nga nekkoon yow?
Man daan naa jaay fëgg jaay par événement nii, lu xew nii, loo xam ne lii dox na, daan naa ci yow dugg di si jaay. Lu ci mel ne ay décembre, ma xam ne lii dox na, ma jël ko di ko jaay. Waaw.
Lan moo la lu tax nag nga xëy bàyyi métier boobu, ñëw jël fi naan da nga def ay pose xef yooyu noonu? Wala boog est-ce que wàllu jigéen ñi taxul wala? Est-ce que doo si jéem ay plaisir wala des fois xale góor yi loolu mooy tax ñi koy def de?
Non, man naa sama yoon nekku ci plaisir, parce que man jigéen bu ñëw fii am nga jabar wala nga am copain samay client, mais man nag ay plaisir na non, xaalis laay wër, xaalis laay wër de, waaw.
Daal xaalis ngay wër.
Waaw, xaalis.
Ok, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Mbokki internet yu KS TV, lii la ñu leen di loon moo di reportage bi ñu leen doon defal fii nii si place bii di place Cheikhouna. Fekk nañ ko fi moom naka lay dundee métier bi, tatouage ak yooyu noonu, pose xef ak pose weeg yooyu noonu, seen ñala ñala yooyu noonu rek comme ni ko jigéen ñi bëggee. Daa mel ni moom daal jigéen ñi Yàlla ñoom la si gën a gis, ñoom ñoo fi ñëw ba sumala sax ñii di célibataire la si gën a gis daal. Moom daal képp koo xamante ne ji bëgg nga lu baax, bëgg nga lu rafet rek, boo dikkee fii si place am mi ngi fi daal di def lu rafet ak lu baax. Kon nag gars yi, reportage bi ñu doon amal si wàllum teg pose xef ak yooyu noonu, loolu la woon. Kon ba beneen yoon incha allah.